Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه البخاري ومسلم.
رضي الله عن الختم الكتم مولانا أحمد بن محمد التجاني وعن خليفته ومظهر فيضته قطب الإرشاد وغوث العباد مولانا شيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy seetaan fu ngeen mën a ne ci àddina, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu sell, di am kontante lool ci téere bi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a jàng, muy Larbaina Nawawiya, di téere bu bari njëriñ moo xam ne boroom xam-xam yépp wax nañ ne lislaam lépp mu ngi ci biiram. Téere boobu ki ko bind di Yaxya Ibnu Sharaf Nawawi, ñi di ko dàkkantale Muhiddin Nawawi wala Abu Zakariya, di boroom xam-xam bu ràññeeku, dund ci maasak juróom-ñaar, dundam gudd lool, waaye liggéey na liggéey yu bari ci lislaam. Ndax boo xoolee dundam, mu ngi dund 45 at rek la dund, waaye taalif na ay taalif yu bari ci lislaam yoo xam ne nii danga ci xamee ne dundam li muy gàtt gàtt itam bari na njëriñ, te itam yéeneem selloon na. Ndax jëf yi, yéene yi rek mooy yóbbu jëf yi fi mu war a àgg, wala mooy wane dayob jëf ji. Te moom téere yim bind, téere yu ñuy jàng ci lislaam la. Bind na ay téere yuy wax ci xadiis, bind na téere yuy wax ci fiq, bind na téere yuy wax sax ci luga. Téere yi nga xam ne bind na ko muy wax ci xadiis, Arbaina Nawawiya bii ci la bokk. Am na téere bu siiw tamit boo xam ne ñëpp dañ koy jàng, ñu di ko wax Riyaadu Saalixiin, moom moo ko taalif itam. Bind na téere ci fiq, Minhaaju Taalibin wa Umdatul Muftiin, moom boobu itam téereem la. Bind na ay téere yu bari itam ci luxa, nga xam ne nekkul ne moom ci xadis rek la doon bind, waaye daan na bind ci lépp. Waaye téere yi nga xam ne nag bind na ko ci xadis, Yàlla def na ci ngëneel goo xam ne nii xeet bi yépp ñu ngi koy jëriñoo, te ñëpp itam bëgg nañ ko. Téere bi li ko wutaleek yeneen téere yi mooy dafa tànn 42 xadis yoo xam ne nii daanaka mën ngaa wax ne lislaam lépp a ngi ci biiram. Comme 42 la nag, lu tax mu tuddee téere bi 40 xadis? Arab dafay faral di rotal lim su fekkee kasr daf cee am, maanaam 40 bu teg benn wala 40 bu teg ñaar, ñoom dañ naan 40 rek. 40 bu manqué benn itam wala 40 bu manqué ñaar itam dañ naan 40 rek. Kasr boobu duñ nangu mu yàq lim bi, moo tax ñu ne mu tuddee xadis bi Arbaina Nawawiya. Am na ñeneen beneen boroom xam-xam boo xam ne yóbbu na ko sax ba ci 50, ba ci 50. Waaye itam am xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo wax ne képp koo xam ne mokkal nga 40 xadis mu ñeel suma xeet ci loo xam ne daf leen di jëriñ ci seen mbiri diine, Yàlla dana la pang yowmal qiyaam nga bokk ci boroom xam-xam yi. Ñu ne ngëneel googu lay sàkku ci 40 xadis yi nga xam ne moom defar na ko. Léegi nag ñu ñëw dugg ci xadis yi, gannaaw bi nga xam ne wax nañ ki nga xam ne moo taalif téere bi, wax ne boroom xam-xam bu ñëpp ràññee la, bokkoon ci ngir imaam Shafii. Ci jamonoom sax daan nañ ko dàkkantale Cheikh Shafiiya, maanaam sëriñ yi ñi nga xam ne ñi ngi ci ngir imaam Shafii. Xadis bu njëkk bi mu ne an amirul muminina xadis bu njëkk bi mu ne an amiril muminina Abi Xafsin Umar bn alxataabi radiallahu taala anhu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imra'atin yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Xadis bi Seydina Omar ibn Xataab moo ko solo. Lu yéeme la nag ne xadis bi moom rek ko solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen solo ko. Waaye am na laaya alquran yu bari yoo xam ne nii dana ñëw di dëggal maanaa bi nga xam ne xadis bi moom la ñëwee. Waaw, comme wa ma tunfiquuna illa ibtigaa wajhillaahi, ñi nga xam ne dañuy dundale dara taxul ñuy dundale lu dul sàkku jëm Yàlla ja. Kooku dafa xadis aaya jooju dafay biral yéene bi nga xam ne xadis bi moom la dikkee. Mu ne an amiril muminina, jëlee nañ ci amirul muminin Abi Xafsin Omar ibn al-Xataab radiallahu anhu, mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal amalu binniyaat, déet wér ak yéene yi, déet wër ak jëf yi lu dul ci wér ak yéene yi. Amirul muminin Seydina Omar lañ ko njëkk a wax ci xulafaa yi nga xam ne ñëwoon nañ gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bi nga xamee ne fàddu na, Aboubacar toog gannaawam, Aboubacar xalifata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko doon ooye. Bim fàddoo moom itam Omar toog gannaawam, commencement bi ñuy wax Omar xalifata xalifata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis ne loolu dafa gudd, ndax buñ continuer di ko ooyee loolu, keneen dana ñëw ñuy wax xalifata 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 rasulillahi, dana dem ba àgg foo xam ne nii kenn du mën a toppalante loolu. Labid Ibnu Rabiata ak Uday ibn al-Xaatim jugee Iraq ñëw seet si Omar. Biñ agsee ba takk seen waruwaay yi, ñu teseeg Amru ibnu As. Bañ gisee Amru ibnu As, ñu ne ko stazin lana Min amiril muminin, jëlal ñu ndigal ci buuri jullit ñi. Amr ibn As ne leen: yéen nag, yéen a wax turam dëgg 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 dëgg. Nahnul muminuuna wa huwa al amir, ñun ñooy jullit ñi te moom mooy njiit gi. Yéen nag, yéen a indi turam. Ah, bi mu duggee ci Omar ne ko: yaa amiral muminin. Omar ne ko: yow loo jublu ci wax jooju nga may ooyee amirul muminin? Mu nettali ko ne ko Labid ibn Rabiata moom ak Uday dañoo ñëw bëgg la gis, tudd tur bi. Ma ne ko ñoom day ñu wax sa tur, ndax ñun ñooy jullit ñi, ñun ñooy muminuuna yi, te yow yaay suñuy njiit. Kon buñ la tuddee njiiti ñi gëm Yàlla yi, indi nañ sa tur dëgg-dëgg. Ñu ne tur bi foofu la jógee. Waaye Abdul Bar ci téeréem boobu ñuy wax Istiab, moom indi na ci beneen riwaaya ne tur bi Muxira Ibnu Shu'ba moo ko tuddee Omar. Waaye li gën a wér daal mooy riwaaya bu njëkk bi. Li gën a wér daal mooy riwaaya bu njëkk bi ne Labid ak Uday ñooñu ñoo tuddee Omar tur boobu ñuy wax amirul muminin. Gannaaw gi ku nekkati buuri jullit rek ñuy di la wooyee amirul muminin. Uday nag moom ku gudd fan la. Labid ku gudd fan la, ndax dund na ci jaahiliya 90 at. Yàlla may ko mu dund ba lislaam ñëw, mu tuub tamit nekk jullit, dund ba am 157 at soog a dee. Dund na ba ci xilaafa Muawiya, ci la soog a wuy jee boromam. Woykat bu ràññeeku la woon. Aïchatu wax nañ ne mokkal na ay woy yu bari ci woyam yi, wax nañ ne mokkal na ci 1000 bayti sax. Omar itam daf daan mokkal woyam, waaye gannaaw bi mu tuubee dugg ci lislaam dafa mujj bàyyi woy yooyu, ne Yàlla wuutalal na ma lu gën woy yi, mooy suratul Baqara ak Al Imran. Mu ne Abi Xafsin Omar ibn Xataab radiallahu anhu moo wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, mu ne dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne, xam nga dégg naa dafay dàq sikk, ndax nit ki bu ne man maa dégg, kooku kenn mënatut a weranteeg moom. Moom waxut axbarani fulaan, waxut dara, daf ne man maa dégg. Te Omar ku ne xam na ne du wax ci bànneexi bakkanam. Mu ne man maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal a'malu binniyaat, déet wér ak jëf yi lu dul ci wér ak yéene yi. Innama lil xasr, pour tënk la ak takk. Arab bu ñu waxee innama dugal ko ci baat rek, mooy ne dafay firi ne lii munta nekk lu dul ci lii. Comme tey bu ma ne zeydun qaimun, keneen mën naa toog ne ma laa bal jaalisun, déedéet, dafa toog. Waaye bu ma ne innama zeydun qaimun, moom takk naa wax ji, kenn mënatu ko wét, mooy ne mënta def dara, laysa illa qaiman, mënta def dara lu taxaw. Waaw, moo tax mu indi ko ci façon takk boobu pour nit ñi xam ne li muy wax nii jëf yéene bu sell rek moo ko mën a wéral. Askem bu ne la nga yéene rek ca la ngay def, mu ne loolu nga ci am. Fa man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Képp koo xam ne dangaa hijra ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, te sa hijra boobu Yàlla ak yonantu bi moo tax, ñoo tax nga def ko, sa hijra boobu ñeel na Yàlla ak ab yonantam. Wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imraatin yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilay. Képp koo xam ne itam dangaa gàddaay ngir àddina jooy wut wala jigéen joo bëgg takk, gàddaay tax la nga tax laa tax a gàddaay, mu ne sa gàddaay googu yaa nga dem ca la la tax a jóg. Mu ne sa gàddaay boobu su boobaa yow yaa nga dem ca la nga xam ne nii moo la tax a jóg. Lu tax nag Xadis bi wàcc, wax nañ ne Muhaajir Ummu Qays, koo xam ne dafa bëggoon benn jigéen bu tuddoon Ummu Qays, daw si gàddaay ànd ak yonent bi, moom itam mënta muñ affaire bi mu gàddaay. Ñi ne ndax dañ koy boole ci muhaajirin yi wala déet? Xadis bi daal di wàcc ne nit ku ne la muy jëf, yéene bam ca yéene, loolu rek la ci am. Su fekkee ne dafa gàddaay ngir ndaw si, na xam ne ne Yàlla ak ab yonentam taxuñ ko jug, ndaw si moo ko tax a jug. Su boobaa duñ ko boole ci ñi nga xam ne nii dañoo gàddaay te Yàlla ak yonent bi rek ñoo tax ñu jug gàddaay. Te am na ay sew-sew yu bari boo seetee mu ne bim ne képp koo xam ne Yàlla ak yonent bi moo tax nga gàddaay, fa man kaana hijratuhu ilallahi wa rasulihi, dafa baamtuwaat baat bi ne fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Képp koo xam ne Yàlla ak yonent bi moo tax nga gàddaay, yow sa gàddaay googu ñeel na Yàlla ak yonentam. Waaye bi mu ñëwee ci man kaana hijratuhu li dunyan yusibuha aw imraatin yankixuha, waxut ne fa hijratuhu ila dunya wala ila, daf ne fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Maanaam bi mu ñëwee ci bu mujj bi, xeeb na jëf ji. Jëf ji dafa xeeboog moom ñàkk fayda ba sax buggut koo tudd. Képp koo xam ne nii àddina tax nga gàddaay wala jigéen, yow sa gàddaay bi la la tax a jug moo tax nga def ko. Maanaam dafa xeeb jëf ji ba nanguwut a wax sax ne baamtu baat bi. Mu ngi mel ni tey nit ñëwoon fi rek ànd ak koo xam ne nii danga koo jéppi. Su ngeen toogee ba pare, bu génnee dem, bu waa ji dëppee, danga naan ko ana ki nga fi àndoon nag. Maanaam jéppi nga ko, bëggoo tudd turam sax. Waaw, maanaam àddina ak jigéen noonu la ñàkkee solo ci Yàlla, ba yonent bi sax nanguwut koo baamtu, nanguwut koo tudd ngir ñàkk solo gi nga xam ne nii ñàkk na ko solo. Dégg nga? Léegi nag, lan ngay déggee ci xadis bi? Boroom xam-xam yu bari wax nañ ne xadis bi mooy sulusi lislaam. Boo xaajee lislaam ñetti xaaj, xadis bi benn la ci xaaj yooyu. Imaamu Shafii ci la bokk. Am na ñu wax ne mooy ruboo lislaam, boo xaajee lislaam ñeenti xaaj, benn bi moom la. Parce que lislaam léppam dafa taxaw ci yéene. Lépp looy def te yéene woo rek, daanaka sa jëf boobu amul solo. Tey jii tey nit ñi seen jëf yi, yéene rek moo koy ràññale, mooy tax nga xam kii li muy def lan la ak kële li muy def lan la. Tey jii tey pour nga xam njëriñu yéene tey, ñaari nit dañoo sangu. Kii dafay sangu ngir ne jaww ji dafa tàng, mu seddal yaram. Kii di sangu yéene ci sangu janaba. Xam nga yéene bi rek moo utale seen jëf yi, waaye la ñuy def benn la. Tey jii tey ñaari nit dañuy lekk. Kii di lekk jublu ci jaamu Yàlla ak jëfee ndigalam, ndax Yàlla wax ci Alxuraan ne kulu washrabu, lekk leen, naan leen. Keneen ki di lekk ngir ne dafa xiif, waaw, daa bëgg lekk ngir mën a feesal biiram. Seen lekk yi bokkul. Kii ña ngi koy yool ci li muy lekk, yow amoo ci dara. Te yéene bi rek mooy différence bi, li ngeen def benn la. Waaw. Ñaar ñu tëdd di nelaw. Kii yéene ne dafay tëdd nelaw ngir noppal ay cëram pour bu jugee mën a jaamu Yàlla, ak ngir ne Yàlla moo wax ne wa ja'alna nahaara wa ja'alna layla libaasan. Keneen ki di nelaw ngir ne moom day nelaw rek. Ñoom ñaar seen nelaw yu bokkul. Kii ñu ngi koy yool te yow amoo ci dara. Kon yéene mooy li nga xam ne nii mooy ràññale jëf yi. Moom rek mooy tax ñu xam kii lim def lan la ci jublu. Tey jii tey nit mën naa def dara, waaye soo nekkee borom xel, balaa nga ko attaqué, loo koy wax? Li nga def loo ci jublu? Ndax yow mën ngaa foog dara te fekk ne moom leneen la ci jublu. Bu la waxee nag yéeneem ba pare, su ko defee nag nga xam ban àtte ngay teg ci kawam. Maanaam loolu yëpp dafay wane màggaay bi nga xam ne Yéene màgg na ko ak dayo bi nga xam ne nii am na ko ci lislaam. Yéene nag palaasam mooy xol, jarut di ko tudd wala di ko biral. Boo yéenee ci sa xol rek jeex na, ndax Yàlla moom ya'lamu sirra wa axfa, xam na mbóot, xam na lu gën a nëbb mbóot. Am na benn waay, xisa bu reer, daf doon julli ne maa ngi yéene julli tusubaar ci heure nangam, juma nangam. Bi mu paree waaj na ko dangaa fàtte bés bi, yokk ko ci ak ci bés nangam, waaw, ci minute nangam, pour wan ko ne ko li ngay def ni amul njëriñ. Waaw, boo yéenee ci sa xol rek, Yàlla moom ya'lamu sirra wa axfa, moom li nëbb ak li feeñ yëpp dara fàddu ko ci moom, moom xam na lépp. Waaw, kon jarut di xóotal diine ke yokk yoo xam ne ni bokkut ci. Kon yéene ngi noonu. Ñaar ñu dugg ci jumaa di julli, ñoom ñaar ñoom ñuy julli ñeenti rakk. Yéene rek ci nga mën a xamee ne nit ki farata lay julli wala day naafila. Waaw, boo duggoon jumaa fekk kuy julli ñeenti rakk, yéene bi ci ngay xamee ne moom day julli naafila wala dafay julli farata. Su fekkee ne yéene amutoon, su boobaa nan ngay xamee kii lan lay julli? Waaw, moo tax lislaam lépp dafa taxaw ci yéene. Yéene rek ci lay mbir yi di leeree, ku ne tamit ci la ñuy xam li nga xam ne moom nga yéene ci la ngay def. Xadis bi daal xadis bu am solo la ci lislaam, te itam nit ñi mën nañ cee jàngee njëriñi yéene, ndax njëriñi yéene rek ci lay wax. Te misaal yi ma joxe nii misaal yu gàtt la, waaye mën nga cee jël yeneen yu bëree bëree bëri bëri. Comme tey nit ku sol yére bu bees ngir sant Yàlla, wane xéewal gi nga xam ne Yàlla xéewalal na ko, ak keneen ku sol yére bu bees ngir jublu ci puukarewu, ñoom ñaar seen jëf yi bokkut, te yéene ba rek moom moo wuutale seeni jëf. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp te jëriñ ñu ci lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee na ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.